Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mbokk yi nekk ci akademiyatu tasawufil islami, ñuy am mbégte di ñëwaat ak yéen ci seen darsu usulil fiqhi. Mu mel ni ñi ngi nekkoon ci baabul aam, tey ñu bëgg a dugg ci baab alxaas. Muy alxaasu, xaas nag buñ ko waxee, wala wal xaasu yuqaabilul aama. Muy wal xaasu, xaas nag yuqaabilu day jàkkaarloo al aama ak aam. Xaas ak aam ñoo jàkkaarloo. Li mu bëgg a wax mooy lépp loo wax ci xaas wala boog lépp loo wax ci aam ci dars bii di weesu, moo xam ci xamle la wala ci atte, jàppal ni contraire ba moom ngay wax ci xaas. Kon bu ne dafa jàkkaarloo ak aam, ay fi taarifi wa fil xukmi, ca xamle ga ak ci atte ba. Nañuy xamlee xaas, contraire ba la ñuy xamlee aam. Nañuy xamlee aam, contraire ba la ñuy xamlee xaas. Atte ba ñuy jox aam, contraire u atte boobu moom la ñuy jox xaas. Bu fekkee aam mooy atte bi nga xam ne dafa làmboo mbooleem la nekk ci biir atte ba, kon xaas mooy atte bu généralisé woon, nga am loo ca jël, nga am loo ca jël daa di koy jagleel atte ba. Moo tax lenn ci usul yoon yi dañ koy taxrif, ku mel ne al imaamul Juwayni dafa wax ni wa taxsiisu ak jagleel nag tamyiizu baadil jumla, mooy ràññale lenn ca wax ja. Wax nga wax joo xam ne danga ko généralisé, am loo ca jël jox ko beneen atte bu bokkut ak atte ba nga joxoon wax jëpp, kooku mooy xaas. Lu mel ni nga ni ñëpp alku nañ ba mu des diw, wala ñëpp perte nañ ba mu des diw. Tey ci misaal ba noonu, wal asri inna al insana la fi xusr. Al insaan baat la boo xam aam la, nit ñëpp a perte, ndax ismu jins la muarraf bil alif wa laam. Jàngoon nañ ci dars bi wees ni ismu jins bu fekkee dañ ko taarif ci alif ak laam day nekk aam. Aam boobu nag bi ko suñu borom bëggee taxsiis dafa wax ni wal asri inna insana la fi xusr, daal ne illa alladina amanu, taxsiis na ko kon ba mu des ñi gëm, wa amilu saalihaati, ñu def lu baax, watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabr, ñuy dénkante dëgg di muñ te dénkante dëgg googee. Kon boo seetloo foofu, kon jox na la misaal ci taxsiis wala boog ci xaas mooy lan. Mu ni wa huwa moom nag, moom xaas, yanqasimu day séddalikoo ila muttasilin, ci xaas boo xam te nii wala taxsiis boo xam muttasil la bu jokkoo ak baat bi nga xam te ni ci lépp ci même texte bi ngay wax ci la nekk, wa munfasilin ak loo xam te ni dafa fucc ci baat bi ci texte bi. Maanaam li nga xam te ni day jagleel atte bi, boo indee atte bi daal ne ñëpp nangam, boo cay dindi ñenn, imma dindi ga nga koy dindi day nekk ci même texte bi ngay jëfandikoo, comme lii ñu misaale ci wal asri innal insana la fi xusr, nga xam illa lazina amanu dafa ñëw bokk ci même texte bi. Wa munfasil ak loo xam ne dafa fucc ci texte bi, ñu ni kat aaya bii kat xaas la woon waaye aaya beneen aaya sangam moo ko tax, am la woon waaye aaya sangam moo ko tax siis, wala ñu ni aaya bii kat am la waaye beneen xadis moo ko taxsiis. Kooku mooy munfasil, mooy alxaasul munfasil wala taxsiisul munfasil boo xam te nekkul ci biir texte bi ngay wax. Li mu bëgg wax foofu kon mooy doo indi rek daan ne atte bi taxsiis nañ ko, ana luñ ko taxsiisee, nga ni ma ngi ca saar sàngam wala ma ngi ca aaya sàngam wala ma ngi ca xadis sàngam, ñu ne la déedéet, taxsiis bi dafa waroon nekk ci même texte bi. Déedéet, da nga koy xamal ko ni ko taxsiis kon daa am ñaari xaaj, am na taxsiis muttasil, am taxsiis munfasil. Loolu lépp faqih bi da ko war a xam, kii jàng fiq. Kon taxsiis bi bu fekkee dafa nekk ci même texte bi, kooku mooy muttasil. Bu fekkee dafa nekk ci beneen texte nag, kooku mooy munfasil. Taxsiis muttasil nag, borom téere bi da koo xaaj ñetti xaaj. Moo tax mu ne fal muttasilu, taxsiis boo xam te ne dafa jokkoo ak texte bi nga xam te ne ci biir texte bi la nekk, mooy lan? Al istisnaa mooy sette, wa chartu ak chart, wa taqyidu ak tënk bi sifati ci aw melo. Kon ñett la ci wax moom, istisna ak chart ak taqyid. Ñett yooyu mooy taxsiis muttasil, nga xam yooyu faw day nekk ci biir texte bi. Bu dee istisna, misaalam mooy suñ borom wax ne kullu shay'in haalikun illa wajhahu lahul xukmu, balaay jeex. Kullu shay'in, mépp mbir moo gis rek, haalikun day alku, illa wajhahu, ba mu des jëmmi suñu borom.
Am nañu firee noonu aaya bi, am ñu ko firee ni kullu shay'in, mépp mbir moo gis, haalikun day alku, illa wajhahu, ba mu des luñ jëm, luñ bëgg mbirum suñ, luñ bëgg jëmmi suñu borom, loo xam na nga koo sellal ngir suñu borom. Aaya bi kon mufassirun tàqalikoo nañ ci ñaari wax. Am ñu ni wajhahu mooy jëmmi suñu borom, am ñu wajhahu mooy loo xam dañ cee bëgg jëmmi suñu borom, ay illa ma urida bihi wajhullahi subhanahu wa taala. Loolu du suñ dars. Kooku mooy taxsiis bil istisna. Taxsiis muttasil la waaye bil istisna ci ak sette, kullu shay'in haalikun illa wajhahu. Ñaareel bi mooy taxsiis bi chart. Misaalam mooy lan? Fa kaatibuhum in alimtum fihim xayra. Jaam yi bëggoon a def mukaataba, na ngeen def ak ñoom mukaataba, waaye nag charte bi mooy in alimtum fihim xayra. Kon jaam yëpp kon def leen ak ñoom mukaataba. Nga jàpp ne jaam yëpp la, muy déedéet, jaam yi nga xam te ni xam ngeen ni ñii duñ war ay yiw lañ, ak yiw lañ bëgg, aw yiw nga rek ngeen xam ci ñoom, aw yiw rek ngeen xam ci ñoom. Fa kaatibuhum in alimtum fihim xayra. Kooku mooy taxsiis bi, taxsiis muttasil bi charte. Taxsiis muttasil bi taxsiis muttasil bi taqyid nañ ci ñëw ba tey. Bu si misaal suñ borom bu waxee ni walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Li seen jabar yi bàyyi am ngeen yéene moom xaaj ba, waaye nag xaaj ba la ñuy moom rek, wala toujours la ñuy moom xaaj ba, kooku am la mu taxsiis ko taxsiis muttasil bi charte. Moo tax mu ne in lam yakun lahunna walad, waaye nag ci charte bu fekkee amuñ doom. Bu fekkee seen jigéen ñi am nañ doom nag, bu boobaa yéen du ngeen am rubo, bu boobaa du ngeen am rubo. Kon kañ ngeen di am rubo? Bu fekkee seeni soxna faatu nañ te bàyyi wuñ doom. Kon ana luñ taxsiise atte maam jël nisif bi? Liñ ko taxsiise mooy in lam yakun lahu walad, lahunna walad. In googu ini charte ya la, ini charte ya foofu dafa ñëw ngir taxsiis atte bi. Aha, bu kon bu nee charte boobu, kon ku amul doom génn na ci. Kon ku amul doom moom bu boobaa góor gi rubo lay am. Bu fekkee am na doom nag, góor gi dootul amati rubo, day dem ci beneen atte comme ni nga ko xamee ci faraayid. Cheikh Ahmad Farid na ko leeral. Taxsiis nag wax nañ ko, am na ñu koy taarife tamyiizu baadil jumla comme ni ko borom téere bi taarife. Am ñu ni mooy ixraaju baadi afraadil aam, mooy nga génne lenn ci gaa yi nekkoon ci biir aam, nga génne ci lenn. Am na ñu ni qasrul aam ala baadi afraadihi, am na ñu koy taarife noonu tamit. Aadaatu taxsiis nag bari nañ, bokk na ci illa, bokk na ci xayru, bokk na ci siwa, bokk na ci xaasha. Yooyu yëpp ay aadaatu taxsiis lañ koy tuddee. Bu dee taxsiis bil istisna, illa dana ñëw def ko doon ko, xayru dana ñëw doon ko. Bu dee ci xayru, misaal mi mooy suñu borom fi waxe ni laa yastawi alqaa'iduuna min almuminina xayru uli darari wal mujahiduuna. Boo seetloo laaya ji bi muy njëkk a wàcc ci yonente bi sallam, nii rek la woon: laa yastawi alqaa'iduuna min almuminina wal mujahiduun. Abdullah ibn Ummi Maktum ñëw ci yonente bi jàmbat, daan ni man day wax dëgg Yàlla tiit jaaxle naa, ndax man am naa ngànt ba pare, Yàlla nee na ñi toog ak ñi dem duñ bokk mukk. Suñ borom dab dabaatal wàcce waat aaya bi marra saaniya beneen yoon, daan ni laa yastawi alqaa'iduuna min almuminina xayru uli darari, ba mu des ñi gumba. Ñëpp yemuñ ci guerre bi, ñi toog ak ñi dem yemuñ, waaye nag ku gumba woon toog ci am yéene xeex nag moom, bu boobaa yaa ña xeex rek yéene yam. Kon xayru uli darari, xayru kon taxsiis na ab atte. Julit yi toogoon yëpp mënuñoo yem ak ñi doon xeex, ñu génn ci atte ki toog te amoon ngant, lu mel ni ku gumba, lu mel ni ku gumba. Kon kooku mooy taxsiis bi, taxsiis muttasil bi listisna, bi listisna comme ni ko borom téere bi waxee. Wax nañ charte tamit. Mu des taxsiis muttasil bi al muqayyad bi sifa, maa at taqyid bi sifa wa taqyid bi sifa. Taqyid bi sifa, sifa nag bu ñu ko waxee foofu, bul jàpp ni mooy sifa ci nuxaat yi, waaye sifa la ci usul yu nii. Ndax bu doon sifa ci nuxaat yi rek, naxtu rek lay doon. Waaye bu dee ci usul yu nag, day nekk naxtu léeg-léeg, léeg-léeg mu nekk xaal, léeg-léeg mu nekk badal, mbooleem badal yépp nag, xaaji badal yépp, badalu shay min shay, badalu ba'd min shay min kull, ak badalu lishtimal, ak xeeti badal yépp mën na koo doon. Ci misaal, Bu suñ boroom waxee ne ka amsaali lu'lu'il maknuun, ka amsaali lu'lu al maknuun, nuñ mel dañoo mel ni lu'lu, ni wurus. Wurus yëpp lañ nurool ndax déedéet, al maknuun wurus woo xam te ni dafa nekk maknuun rek lañ nurool. Kon boobu seetloo foofu da ko taxsis bi naat, du wurus yëpp, waaye wurus bi da koo melal ci mu nekk maknuun, kooku mooy taxsis bi sifa, waaye mu ñëw ci sifa bi naat. Taxsis bi sifa dana nekk tamit ci xaal, dana nekk ci xaal. Lu mel ni suñ boroom wax ni wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha. Wa man, xam nga man moom aam la woon, ndax waxoon nañ leen ni ci asmaul mubhama la bokk, man kon aam la. Wa man yaqtul mu'minan, ku reyub julit, ku reyub julit rek, même boo ko tëyut sax, mu ni mutaammidan, mbir mu di muy aji tey ko. Kon nañ la jàngaloon xaal ca naxwu ni la mooy luy firi mbir mu di, mbir mu di, waaw, mutaammidan mbir mu di muy aji tey ko. Kon kooku dafa taxsiis bi sifa boo xam te ne taqyid la, taqyid bi taqyid, dafa taxsiis bi taqyid, waaye taqyidu xaal la. Kon wax na taqyidu naat, wax na taqyidu xaal, taqyidu badal dana ñëw. Taqyidu xaal ba tey, wa man yaxruju min baytihi muhaajiran. Waaw, kon ku génn ci këram farfaatu, ndax atteb maanaam dem àjjana dina ko am? Muhaajiran, déedéet. Ki génn ci këram ngir gàddaay jëm ci yoonu Yàlla, ki génn këram ngir jaayi marché bokku ci, ki génn këram ngir xeexi, ki génn këram ngir njaaloo ji bokku ci, waaye ki génn këram muhaajiran, kooku xaal la ba tey. Muhaajir mbir mu di muy aji gàddaay, dafa ñëw ci xaal. Kon hijra bi dafa taxsiis ki génnoon ci ki génnoon rek, dafa njëkk wax ki génnoon, waaye mu taxsiis ko ci hijra bi, mu taxsiis ko ci hijra bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ci dars bi ci commencement bi, buñ demee ba ci digg bi, ci audio bu njëkk bi, am na tuuti njuumte. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Maam ku góor ki nisfu lay am bu fekkee ku jigéen ki amul doom. Waaw, taxsiis bi charte la, taxsiis bi charte googu in lam yakun lahunna walad, in googu in charte yi la, moo taxsiis maanaam fi ñuy amee nisfu mu taxsiis te bu fekkee ndaw si dafa am doom, bu boobaa dootuñu amati nisfu ñoom góor ñi, waaye rubon la ñuy am. Nisfu daa bëgg a wax bu ñu amee doom ñu toxu ci nisfu dem ci rubon. Foofu laa, loolu laa bëggoon wax foofu, moo tax ma sab ko lisaan la. Wa afwan ala dalik.
Su ko defee mbokk yi, mustasna wala boog taxsiis taqyid bil badal mooy ñetteel bi. Taxsiisul muttasil al muqayyad bil badal, misaalam mooy nga wax ni walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabilan. Walillahi ñeel na yaa ala nnaasi di war ci nit ñi xijjul bayti aj Makka, waaye nag ci kan la war? Man istataa. Nga xam ne man istataa kon badal la ci naas, ndax naas aam la, ndax waxoon nañ la ismu jins boo xam te ne dañ ko taarif bil alif wal laam aam lay doon. Ana aam jooju lu ñu ko taxsiise? Nga ni man istataa la ñu ko taxsiise, ay xussisa bil qaadiri al mustatia, xussisa bil qaadiri al mustatia. Kon daal jàppal ne ñetti façon taxsiis, bu dee taxsiisul muttasil al muqayyad ñett la: imma muqayyad bi sifa, lu mel ne al-lu'lu'ul maknuun, wala muqayyad bil xaal, lu mel ne wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila rasulihi, wala wa man yaqtul mu'minan mutaammidan, wala muqayyad bil badal, lu mel ni walillahi ala naas xijjul bayti man istataa ilayhi sabila, man istataa ilayhi sabila. Mu ni wala istisnaa, istisnaa nag mooy lan? Ixraaju ma génne, mooy génne loo xamante ni lawlaahu bu dul woon istisna la daxala mu dugg moom mais fil kalaami ca wax ja. Borom téere ni loolu foofu rek lay, waaye usul yu yi ci des yëpp dañ koo taarif, dañ koo gaaral foofu ni ko tax taarif boobu nekkul taarif daqiq. Li nekk li tax muy nekk daqiq mooy nga ni ixraaju ma lawlaahu la daxala fil kalaami bi illa aw ihda axawatiha, fokk nga doole ci bi illa aw ihda axawatiha. Ixraaju ma génne loo xam te ne lawlaahu bu dul woon istisna la daxala mu dugg fil kalaami ca wax ja bi illa ci illa, ci illa aw ihda axawatiha, wala lenn ci mbokki illa. Mbokki illa nag mooy lu mel ni xayru, comme ni mu weesoo woon ci xayru uli darari, wala siwa, wala xaasha, wala xaasha. Misaalum loolu tamit mustasna mooy li suñu borom wax ni walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axara wala yaqtuluuna annafsa allati xarama Allahu illa bilxaqi wala yaznuun wa man yafal dalika yalqa asama.
Yudaaf lahu aladabu yawma alqiyamati wa yaxludu fiihi muhaana. Ah, ñooñ ñëpp nag mu ñëwaat taxsiis ko bi illa, daan illa man taaba, wala boog istisna ko ci illa, daan illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanaat. Kooku taxsiis muttasil la, waaye bi illa man taaba, ki tuub bokkut ci bàkkaar yooyu, wa amana cam gëm, wa amila amalan salihan, mu def jëf ju baax, ñooñu moom bokkuñ ci ñeem jiitu woon. Waaw, ku defee yooyu ba pare tuub bokkoo ci ñooñu nga xam ne ñoo jiitu woon. Mu ni wa innama li fi nekk nag yasixu dana wér al istisnaaw sette bi sharti an yabqaa, ci charte muy des minal mustasna minhu, ci lañ settee ci moom shay'un dara. Faw kon boo nee ñëpp alku ba mu des diw, faw ñooña alku woon dañ fa des, kon diw nga ca génn rek, waaye faw dara des fa. Bu fa dara desul kon dootu nekk istisna, faw dara dafay des. Kon charte istisna ñaari charte la. Bu njëkk bi mooy an yabqa min al mustasna minhu shay'un, an yabqa min al mustasna minhu shay'un. Waaw, kullu shay'in haalikun illa wajhahu, ñëppay alku ba mu des jëmmi suñu borom. Kon boo génnee jëmmi suñu borom ci ñuy alku, kon ñay alku dañ fay des, kon faaw am lu fa des. Kon waaw, tàngal jëpp laa macc ba mu des benn, kon faaw benn dafay des. Kon wala boog benn tàngal jëpp laa macc ba mu des benn, kon faaw dana am lu fa des. Kon waaye boo nee tàngal jëpp laa macc rek te defoo desuloo fa benn, kon dootu nekkati istisna, kon dootu nekkati istisna. Sartum ñaareel bi ci istisna mooy an yakuna muttasilan bil kalaam. Istisna day jokkoo wax ji carrément, day làmboo wax ji. Fa nga ko waxee rek ngay defee istisna bi. Mënoo xaar ba mënoo wax ni ñëpp laay duma wala ñëpp laa saaga, bàyyi ba ginnaaw suba ngaan ba mu des diw, ba mu des suñu Moodu Kama. Déedéet, faaw kay ñëpp laa saaga ba mu des diw, fa saasa nga koy wax, waaye ba mu des diw toog ñetti fan doog koo wax. Kooku nag ab masala la boo xam te ni Ibnu Abbas dajee wuute ak jumhur. Ibnu Abbas moom nee mën ngaa istisna ba at. Kooku masala fiqhiya la, xëy na ñu doon def ko min baabil faayida. Mën ngaa istisna ba at, lu mel ni nga ni ñëpp alku, bàyyi ba déwén nga ni diw bokku ci ba mu des diw. Ñëpp laay saaga, bàyyi ba déwén nga ni ba mu des diw. Kon istisna kon dafa war a jokkoo ak wax ji, war a jokkoo ak wax ji. Loolu nag dañ ciy génne tey bu fekkoon da ngaa istisna ba pare wax la ngay wax ba pare keneen defal la sette ba, da ngaa wax say wax umuman, kenn indil la sette bi. Ci misaal ma ne woon ñëppay alku, ñëppay alku, am kuy may ba mu des diw. Ndax ba kooku wax loolu ndax des na i'tibaar waxam ja? Ibnu Abbas da cee wuute ak jumhur. Li tax mu wuute ci, xam naa day défendre baayam radiyallahu anhuma ajmain, ndax keroog ba yonente bi di ubbee Màkka ba wax ni lépp araam ci Màkka, wax yi araam ci Màkka yëpp, ba ni laa yuxta xalaaha, kenn du dagg garab yi Màkka, kenn du fa rayum rëbb, kenn du fa def lépp leen loo xam te ne yu mel noonu la. Abbas dafa jóg daal ni illa al isxar ya rasulallah. Waaw, yonente bi daal ni ko illa al isxar. Waaw, yonente bi daal d'accord. Ñu ni kon Ibnu Abbas moo setteel yonente bi. Waaye loolu ala kulli xaal dañuy wax ni yonente bi moo ko setteel, ndaxte yonente bi moo baamuwaat ne illal isxir. Baamuwaat googu yonente bi baamu illal isxir nag, ndax moom la ñuy jàpp wala baamu Ibnu Abbas ga moo tax atte bi sensé? Ñu ni dee, am ñu ni dee baamu Ibnu Abbas bala Ibnu Abbas baamu Abbas ga moo tax atte bi soppiku. Ibnu Abbas doo am ci loolu la jàpp, moo tax mu ni mën ngaa sette li fekk, mën ngaa sette jëm ci at, mën ngaa wax ni ñëppay alku wala ñëpp laa saaga, bàyyi ba at ma ñëw nga ni ba mu des diw. Loolu nag li muy jariñee ci fiq mooy tey ci misaal bu ñu jàppoon kenn koo xam te ne dafa taxaw saaga ñëpp wala mu dóor ñëpp, ñu jàpp ko yóbbu ko police, toog ba déwén ñu koy doo atte, avant ñu koy atte mu wax ni ba mu desoon diw. Ndax loolu mu wax noonu ni ba mu desoon diw dañ ko ciy maam day jeexital ci atte bi wala déet? Ibnu Abbas nee da ciy jeexital, ndax bu boobaa dañ naan rek seete na, seete googu nag nekkul charte muy jekko muy jokkoo wax ji. Borom téere bi moom day bañ loolu ak jumhur, même ñoom imam Maalik dañuy bañ loolu, nee faaw istisna bi day nekk muttasil, day jokkoo ak wax ji. Ñëpp alku da ngay wax léegi ni tey jii ba mu des diw sàngam, waaye bu dee bu suba xasee jot rek doo wax ni ba mu des diw sàngam. Loo tax usul munta ñàkk ci ab faqih boo xam te ni day nekk qaadi sax di atte. Kon boobu mooy charte bu njëkk bi, faw am lu ci des, niki noonu tamit faw wax ji day jokkoo. Waaye nag waaye juusu muy dagan nag al istisnaa wu sette minal jinsi, wala boog waaye juusu muy dagan taqdimul mustasna, jiital lañ sette alal mustasna minhu ci lañ settee ci moom. Loolu moom dagan na, wàññiwul dara. Su la neexee nga jiital lañ sette nga jiital mustasna ci mustasna minhu ci gàttal. Waaykat ba wax na ko wa maa liya illa alu ahmada shi'atan, wa maa liya illa alu ahmada shi'atun. Kooku kon génn na ko.
Waaw, wala takulu amwalakum baynakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Boo seetloo foofu mustasna dafa jiitu mustasna minhu, kon loolu du jeexital ci àtte bi, dagan na, dara nekku ci. Mu ni waaye juusu muy dagan nag al istisnaa sette minal jins ca jins moo min xayrihi ak loolu jins. Kon jins ak xayrul jins yëpp mën nañ cee istisna. Bu dee istisna ci jins, mën ngaa wax ni xaraja tullaabu illa xaalidan, élèves yëpp génn nañ ba mu des Xaalid. Xaalid ci tul élèves yi la bokk, ci xeetu élèves yi la bokk. Kon boobu mooy istisna bil jins. Istisna bi xayril jins it dagan na, mooy lu mel ni nga ni fa sajada al malaikatu kulluhum ajmauna illa iblis. Iblis bokku ci malaaka yi. Lii firnde yi bokku ci malaaka yi mooy kaana min al jinni fa fasaqa an amri rabbihi, jinne la woon. Kon bokku ci jins bi. Kon mën ngaa istisna ci jins lu mel ni ñëpp a génn ba mu des Xaalid. Mën ngaa istisna ci xayril jins lu mel ni malaaka yëpp a yëkk sujjóot ba mu des iblis. Iblis bokku ci malaaka yi ndax jinne la woon, ndax moom jinne la woon. Man nga ni xarajal qawmu kulluhum illa ximaaruhum, wala xarajal qawmu illa ximaaruhum. Bu boobaa istisna xayril jins nga def ba tey, istisna xayril jins nga def ba tey. Maa lahum bihi min ilmin illa ittibaa zann. Ku ne xam na ni ilmu ak zann bokkut, te istisna na ci ilmu xam zann. Kon loolu istisna xayril jins lañ koy tuddee, istisna xayril jins lañ koy tuddee. Mu ni wa chartu, charte nag yajuusu day dagan an yataqaddama muy jiitu alal mashrut ci lem charte. Moom charte dagan na mu jiitu lañ ko charte. Charte bi nga ko waxee dafa am ay adawaat. Adawaat charte mooy lu mel ni in ak law ak iza ak mahma, yooyu yëpp ci adawaat charte lañ bokk. Waaw, yooyu yëpp ci adawaatu charte ci lañ bokk. Boo demee ci aaya wala kum nisfu maa taraka azwaajukum, da ngay fekk suñu borom naan in lam yakun lahunna walad. Maanaam adaat boobu boo seet dafa ñëw ginnaaw umum. Kooku maanaam mooy istisna mën naa jiitu, wala boo charte mën naa jiitu mashrut, dagan na mu jiitu mashrut. Charte boo xam dafa jiitu mashrut mooy lu mel ni in lam yakun lahunna walad. Charte boobu dafa ñëw ginnaaw mashrut, dafa ñëw ginnaaw mashrut. Amma charte bu ñëw avant mashrut nag mooy ban? Lu mel ni fa in kaana lahunna walad, dafa ñëw avant mashrut. Fa in kaana lahunna walad dafa ñëw avant mashrut, in dafa ñëw avant atte bi, fee nag in dafa ñëw après atte bi. Ñaar yooyu yëpp danaa bëgg wax ne dagan na, dara nekku ci. Mu ni wal muqayyadu, muqayyad nag, wal muqayyadu, muqayyad bi sifati ci sifa, mooy bi ñu doon jàngal sànq. Yoxmalu def na yan ko, def na yan alayhi ji moom al mutlaqu luñ boyal la. Maanaam muqayyad bi sifa, muqayyad bi sifa bu ñëwee dañ koy jox, maanaam dañ koy dugal ca mutlaq. Kon mutlaq bu ñëwee, kon muqayyad bi sifa mën naa nekk. Ndax saa yu muqayyad bi sifa ñëwee, misaal wax ji daal li ma ko mën a misaale mooy suñ borom subhanahu wa taala ci misaal la yattadihul maqaal. Muqayyad bi sifa bu fekkee aam la dañ koy taxsiis, waaye bu fekkee mutlaq la dañ koy taqyid. Loolu rek la bëgg a wax. Lu mel ni suñ borom wax ni fa tahriru raqabatin mu'mina, kooku boo seetloo sifa la, raqaba sifa la, sifa la te aam la ndax nakira la. Moo tax mu'mina googu taqyid lañ ko tuddee, waaye duñ ko tuddee taxsiis. Li anna al wasfa daxala ala xaasin muqayyad. Saa yu wasfu duggee ci xaas muqayyad rek, bu boobaa taqyid lañ ko tuddee, waaye bu duggee ci aam taxsiis lañ ko tuddee. Loolu mooy qaayida bi. Saa yu duggee ci xaas muqayyad, comme lu mel ni raqabatin xaas muqayyad la, saa yuñ ko wasfoo rek wasfu booba taqyid lay doon mu'mina. Kon booy goreel faw jaam bi ngay goreel day nekk ab julit. Bu fekkoon daa dugg na ci xaas, ci xaas ci aam rek, boo taxsiis lay doon. Li ñuy bañ mooy nga taxsiis luñu nga taxsiis mu xasas ba pare. Moo tax mu ni la bu fekkee xaas muqayyad la, bu boobaa bu fekkee xaas la, wasfu xaas la, bu boobaa muqayyad lay doon. Waaw, bu fekkee wasfu aam la, bu boobaa mu xasas lay doon wala taxsiis lay doon. Wa man qatala mu'minan xataan fa tahriru raqabatin mu'mina, fa tahriru raqabatin mu'mina. Boo seetloo loolu mooy ci suuratu nisaa, ci ku rey, kafaaray ku rey faw day nekk ab julit. Loolu noonu li may dimbalee ci fiq mooy nga xam ni kafaara yamin ak kafaaratu zihaar Kafaara yamin suñu borom dafa wax ni aw kis aw tahriru raqaba, aw tahriru raqaba rek la wax foofu, aw tahriru raqaba ci suratul maida. Bu dee ci kafaara zihaar suratul mujaadala mu ni fa tahriru raqabatin, waaye waxul mu'mina. Foofu nag ndax da ngay jëfandikoo aaya yi, aaya da ngay jël ayatul maida taqyid ci aayaat yi wala déet? Lenn ci boroom xam-xam yi nee nañ fokk nga taqyid ci imaan, kafaaraat yépp dañ ciy taqyid imaan ndax ñoom ñëpp ay kafaar lañ. Am ñu ni déedéet, déedéet, imaan moom ci kafaaratul qatl rek lañ koy def ndax fa la ñëwee, ndax fa la ñëwee. Kon dañ cee wuute. Am ñu wax mazhabul ibqa, maanaam yee nga xam te ne ay kafaaratu zihaar la wala kafaaratu yamin la, comme waxuñ ci imaan, sartuñ ci jaam bi ngay goreel mu nekkub julit, jaam boo goreel baax na. Am ñu ni déedéet, dañuy jël aaya bële taqyid ko, taqyid ci aaya yi. Kon aaya yi dañoo nekk mutlaq, aaya bële nekk muqayyad. Aaya yi dañoo nekk ayaat mutlaqa, aaya bi ci suratul maayida nekk aaya muqayyida, al ayatul muqayyida li hadihi al mutlaqaat. Ab xilaaf la boo xam bu siiw la. Mu allif bi moom boo seetloo mazhabul ahnaaf la jël, mazhabul ahnaaf la jël, ndax nee nañ aji sharia ji kenn la, Yàlla moo tashri, Yàlla moo ni na ngeen goreel ab jaam. Kon bu fekkee fële daa wax ni goreel leen ab jaam bu jullit, kon dañuy jël kafaara yii aj ko ci tey kafaara yi ci suuratu nisaa, muy kafaara rey, fokk koy goreel day nekk ab jaam boo xam te ni jullit lay doon. Am ñu wax ni déedéet, mën naa bay nekk ab jaam bu jullit, bu dee kafaaratu zihaar ak kafaaratu yamin mën naa nekk ab jaam rek, waaye kafaaratu rey moom day nekk ab jaam boo xam ne ab jullit lay doon bu boobaa. Kon jumhur ak ahnaaf yi dañoo wuute foofu. Moo tax rahimahullah muy la kar raqabati, niki ab jaam xuyida tënkeef na ko bil imaan ci gëm Yàlla fii ba'dil mawaadix, lenn ci aay yi mooy suuratu nisaa, fa tahriru raqabati mumina, fa yoxmalu ñuy yan al mutlaqu mutlaq foofu alal muqayyadi ca muqayyad ba. Maanaam bu boobaa da ngay jàpp ni aaya yi ñu mutlaq, aaya bay taqyid ci suuratul nisaa moom la ñuy attee. Aaya bëri bëri dafa nekk boo xam moo taqyid aaya yee. Kon faaw kon même yii sax suñ borom da cee tuddul moomina rek, waaye teewul dañuy jël ba tudd moomina taqyid yi nga xam te ni tuddul moomina nga xam dafa itlaaq. Mu allif bi borom téere bi mazhabul ahnaaf, mazhabul xanafiya moom la jël foofu. Waaye bu dee jumhur ñoom neeñ duñ ko taqyid. Bu fekkee zihaar daal la, goreelal ab jaam rek. Bu fekkee yamin la, goreelal ab jaam rek. Waaye bu fekkee ne xat la, ab jaamub jullit képp nga mën a goreel. Loolu kon mooy dars tey bi mbokk yi. Xam naa xaw naa compliqué ndax usul moom dafa xaw a vague, am na yu bari sax yuñ bàyyi yoo xam bañ rek jaxasee mbokk yi moo tax. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.